في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Di siyaare mbokki jullit yëpp ci bis bu tedd bi fii ci pàkkub Sëñ Omar bi nga xam ne moom la mujjee sanc ci ay dëkk muy Ngay. Ñu ciy siyaare mbokki taalibe yi, di siyaare sunu jëwriñ ji ak sunu kilifa yëpp yi nga xam ne ñoom lañ séqal liggéeyu Sëñ Omar bi. Di santaat Yàlla bu baax bi nu fekkee waatee tey jii bisub Sëriñ Omar bii nga xam ne ñu ngi koy amale fii ci Ngay. Di soññaat nag mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne danoo aju ci Sëñ Omar, di leen wax ne pàkk bii di Ngay nga xam ne Sëñ Omar moom la mujj sancal boppam, képp kuy taalibe Sëñ Omar day farata ji ñëw nga ñëw teew ci pàkk bi. Ndax kat ku ne xam na ne ñun amuñu, gëmuñu ku dul Sëriñ Omar. Di soññaat nag mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo ne ci diaspora bi te nu séq ak ñoom liggéeyu Sëñ Omar bi ci 120 euros yi nga xam ne moom la ñuy soññe saa su ne. Te Sëñ Mbàkke Jóob waxoon ne ku koy matale rek gàll na ci sa jéggum siraat. Kon ñi ngi ciy soññaat ñëpp, di wax ne it ñi ngi soññaat ñëpp tey ñaanal Sëriñ Malick résidence Sëriñ Omar bi nga xam ne naal na ko te door ko mu yeggale ko ci jàmm, ànd koog magam yi ak rakam yi ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp. Ñu ngi siyaari ñëpp di sant ñëpp ci bis bu tedd bi, Sëñ Modou.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Bi ngeen ñu gisee ñu taxaw, xam ngeen ne ñu ngi taxaw fii ci Touba Ngay, bokk ci dëkk Sëñ Omar yi nga xam ne moom la mujjee sanc. Xam naa doon wax lu dul cosaanal dëkk bi, ndax jëmmi dëkk bi kat dafa bokk ci may yi nga xam ne suñu borom may na ko Serigne Omar. Ndax bi nga xamante ne Serigne Omar war na koo sanc, boobu mi ngi toll ci magal 80 ans ak lu teg, ci la ko sëñ Mourou Moustapha daal ko jox ndigal mu bokk ci dëkk yi nga xam ne dafa bokk ci Taïf. Wax na ne boobu Serigne Omar mi ngi ci magal, waaye Serigne Assane, Serigne Omar daal di jël Serigne Assane taawam, boole koog sëñ Malick, boole koog délégation bi pour ñëw sanc Ngay. Waaye la ca gën a yéemu ci baatinu Serigne Omar, Serigne Omar boobu bi mu koy sanclu boobu ci xam-xamu baatinam ak may yi saa borom may ci kës ak ci musaada, fam toog la toog daana Serigne Assane mi nga xam ne mooy taawam, moo jiite délégation bu war a gor dëkk bi ak Serigne Malick, daan ne leen bi ngeen demee ci wet sàngam bu leen ko gor, ndax wet googu dafa am rab boo xam ne dafa nekk te rab boobu day bañ ak nodd. Su ngeen demee wet sàngam jox leen tegtal nangam, su ngeen fa demee na ngeen ko sanc. Ci loolu la dëkk boobu daal di sosoo, ci la ko Serigne Omar sanc lu Serigne Assane ak Serigne Malick. Dëkk bi nag dëkk bu yéeme mi nga xam ne tey jii moom la dëppoo bisu màggal Cheikh Abdoulaye, nga xam ne Serigne Omar dafa wax ne képp koo xam ne aajoom naru ta faju, suuf si di fi teg tànkam. Kon képp koo xam ne ñëw nga fi, da ngay jàpp ne a faaju aju Serigne Omar googu nga xam ne moom moo nekk ci yow. Serigne Omar nag day na sëkk ci moom. Sëñ Tuubaa da ko wax ne yow sama xarit nga, wax ko ci ne sëñ Mbàkke Buso wax ko ne yow xarit ci tedd ñëpp nga. Sëriñ Tuubaa wax ko ba tey yow Serigne Omar yow murid saadix nga, waaye yow it ak laabeera kon nga mi an naasix nga, waaye kat nekk nga koo xamante ne ku yeew nga. Mu daa wax naan ëppalante wu ma ay taalibe, waaye man sama taalibe bu nekkee ci bàmmeel bu ko nee jër ci ba ko nee jër danaa xam ci lan la nekk. Daa wax naan Serigne Touba kat xëywul benn wàlliw gontoo ma. Daa di wax naan kat xam-xam bi ma saa borom defal fii ba Makka ba tal mu kanam ak mbéy li fi na saay maa ngi jàkkaar ak moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare ci turu Serigne Malick mi fi nekk Serigne Assane, ci turu Serigne Malick mi fi nekk Serigne Omar di woote bés bi, waaye ci turu Serigne Khalifa mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Assane ak mbooleem buntu kër yi njaboot Serigne Omar yëpp. Ñu nekk ci dëkk bu tedd, dëkk bu màgg, dëkk bu bari ngërëm, dëkk boo xam ne Serigne Omar mi nga xam ne moo sëcc dëkk bi ci ngërëmal Yàlla, ngërëm lu mu am muy waridwaanu akbar darajaat ca la sancee dëkk bi.
Te dëkk nag buñ ko sancee ci ngërëm, dëkk boobu faaw mu nasu, faaw mu sooxatu. Muy dëkk bu tedd, muy dëkk bu màgg boo xam ne Serigne Omar moo waxal boppam ne dëkk la boo xam ne maa ngi koy sanc, mboolem lu ma doon jaayanteeg suñu borom subhaanahu wa taala, maa ngi ñaan suñu borom defal ma ko ci dëkk bi. Nga xam ne kon nitu yàlla fa mu toll di ñaan boromam, ñaan googee alxubool lañ koy wooyee, ndax nitu yàlla bu tàllee loxoom di ñaan boromam, maanaam ahlu tasawuf dañuy gis ne nitu yàlla bi njëkk muy tàllal loxoom suñu borom may na ko loolee mu ñaan. Moo tax sëñ Mor Moustapha ak Cheikh Omar daalante ci dëkk bi wax ne koo xam ne aajoom warut a faju du fi teg tànkam. Kon Serigne Omar loolu day wane ak dayoom ak màggam ci yàlla. Dëkk bi nag sëñ Moustapha bi muy sanc Taïf la woo ay góor yàlla yu takk mat na ab lim, ne leen góor yàlla bu ci ne dama laa bëgg yóbbu ci benn xibla, ngeen sancal ma, ngeen wër ma. Serigne Omar Diop bokk ci góor yàlla yooyu. Bi mu koy sanc nag boobu Serigne Omar fekk na mu nekkoon Mbàkke Bawol. Foofee la jógee nag sa sanc ngay. Bi mu koy sanc nag ab taawam Serigne Assane Diop moom la digal mu ànd nag rakkam yu tedd ya Serigne Abdoulahi ak Cheikh Mamadou Bassir, Serigne Moustapha ak lépp ci ak njabootam, boole leen ay taalibeem yu am ngërëm ñu sanc dëkk ba. Serigne Omar nag ci ndigalam ak Serigne Assane ci lañ jëlee dëkk bi. Xa wàllu yàlla bu màgg boobu nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey te mooy Serigne Abdoulahi, nga xam ne kuy wàllu yu suñ borom yi ca la bokkoon, bokk ci nitu yàlla yi nga xam ne buñ xalaatee yàlla def ko, buñ ñaanee yàlla yàlla def ko, luñ bëgg yàlla def ko, luñ dugg yàlla def ko. Si Abdoulaye moomee nga xam ne benn waykat wax na ko ne, benn waykat xasida bu mag bi mu koy way daa waxoon ne jamaxta biha mimma nawaahu muassisun bi xayrin wa iqdaamin li diini ala nasri. Nee na si Abdoulaye Diop mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey, Serigne Omar waajuram mu yéene woon liggéeyal ko yàlla, liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Abdoulaye loolee moo ko yeggaleel. Daal koy wax ne dafaxta saqaaman fii duwaahika mubri an bi ashaabin amradin wa iqbaaril kasri. Ndax waajuram Serigne Omar daa yeggoon ci yàlla ba am lu mu doon Seydina Isa. Ndax Serigne Omar ba ma saan gis nit ku wéradi wala nit ku wopp wala nit koo xam tawat na ba jégg doye, bu la raayee mën ngaa wér, bu la tiflee mën ngaa wér, bu la nee wëral yow da ngay wër. Mboot moomee suñ borom def na Serigne Omar da ko rafaatare Serigne Abdou. Moo tax waykat ba ne ko dafaxta saqaaman fii duwaayika mubrian bi ashaabin amradin wa iqbaaril kasri. Waaye nag borom bis bii ñuy fàttali te mooy sëñ Abdoulahi dafa cëru ci sëñ Omar loo xam ne kenn fekk ko ca. Mag ñi nee na Serigne Assane mooy mbër, waaye wàllu bi yàlla bépp wàllu bi yàlla boo xam ne am nga doom ju mel ne sëñ Abdoulaye, maanaam bu la neexee jël sa loxo fëgg suuf si wax na suñu borom fay, suñu borom fay, maanaam suñu borom fay na la. Moo tax waykat ba ne ko ulifta bi xayri yaa tabibu wa yaa raja. Nee na ko yow kat mbooleem ku sëñ Omar yeggale ci yàlla ba nga yëg rek ñun ñoom ñëpp dañ laa miin. Ñooñee biñ gisatu Serigne Omar biñ leen ne jàkk, nee na sëñ Omar moom la ñuy yëg ci yow, sëñ Omar jëmmi sëñ Omar ji moo leen di xeeñ ci yow. Daana ko sëñ Omar daa nekkoon docteur, waaye docteur boobee sëñ Abdoulaye mii moo ko doon ci moom. Moo tax mu ne ko ñun kat sëñ Abdoulaye ñu ngi lay yaakaar di sàkk ci yow barke, di bëgg am ndam ak fajug aajo nga ngaa ñu koy defal. Kon kooku mooy borom bés bi. Kon yéen waa Xidma TV bu ngeen ñëwee ci màggalam gu tedd gii, ngeen fas yéene jëriñu ci pàkk bu tedd bii, ngir xam ne Serigne Touba def na ci pàkk bi loo xam ne néewaa na fu mu ko def. Ndax sëñ Abdou Lahad dafa wax ne Serigne Touba Suuf sa mu jëloon joxoon ko mag ña, am na ci mag ñoo xam ne Serigne Touba ba mu leen ko joxee dañoo wax ne bu ñu faatoo nañ leen ko suulaale. Am ci mag ñoo xam ne dañ ko woon naan ñoom ak seen njaboot ak seen taalibe. Am ci mag ñoo xam ne nag seeni dëkk lañ ko suul. Waaye nag Sëñ Omar nag ba ko Sëñ Touba joxe suuf soosee, ba mu ci joxee ak njabootam, jox ci ay taalibeem, jox ci ay soppeem, la ca des ci dëkk bii moom la ko suul. Moo tax neen dëkk bi aajo koo xam ne aajo mu sottee gi. Li ko waral mooy waykat ba nee na hadayta malaya sayqu fi darati lati adamta biha ilman wa tarbiyatul usri. Foofu laay tëjee. Nee na kii ñu màggalal tey tamit sëñ Abdoulaye, moom mbooleem koo xam ne sëñ Omar moo la njaboote, mooy sa sëriñ wala mu nekk waa sa doom. Moom sëñ Abdou bi mu fi nekkee wuutu na sëriñ Omar 17 at ci loo xam ne ndigalal magam di sëriñ Assane. Ñii ay doomi sëñ Omar lan, moo leen di tarbiya, ñii moo leen di jàngal taalibe yi, moo leen di tarbiya, yeggale leen ci Yàlla, miinal leen seen borom. Moo tax mu ne ko hadayta malaaya, mbooloo mi toppoon sëriñ Omar ñëpp, yow sëñ Abdou gindi nga leen, da nga leen a orienté, yeggal leen waa ci Yàlla. Fu mu toll wallaahi asim, boo gisee mag moo xam ne sëñ Abdou moo ko yar, da ngay jàpp ne mag mi sëñ Omar moo ko yar, da ngay jàpp ne mag mi sëñ Touba moo ko defar, ndax ñoom ñëpp xetu sëñ Touba moom la lay xeeñ. Moo tax mu ne ko adayta malaaya say fi dara ki lati, maanaam sëriñ Omar bu la masaana tarbiya da lay tarbiya yeggal la ci Yàlla. Moo tax sëñ Ataman Diop ba mu ñëwee ci lu gàtt ñëw jéeki waroon faa fekk Serigne Omar, ba mu ñëwee da ko ne Cheikh Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñii ngay tarbiya ci Yàlla, dëgg leen a yeggale ci Yàlla ba ñoom toll nañ foo xam ne leerug Yàlla kenn waru leen a liggéeyal. Mboot moomee nag ku mel ne sëñ Abdou nag daa bokk ci doomi sëñ Omar yi xam ne loolee maanaam dañ koo donn. Moo tax mu ne ko adamta biha ilman, borom penc mii nga xam ne te mooy maanaam sëñ Abdoulaye, xeetu xam-xam yi da caa fànn woon, la tàmbalee xam-xam yi njëkk yi ba ca xam-xam yi mujj yi, dala daa yar ba nga mel ni nga war a mel, mu jàngal la ba nga xam, mu yeggal la ci Yàlla nag, ñaanal la ngaa demal sa bopp. Waaye nag wa tarbiyatul usri nag, mbooleem koo xam ne Sëriñ Omar moo la jur, la tàmbalee sëñ Modou Habib ba ci ka nga xam ne moo maanaam ka nga xam ne moo ci mujj, ñoom ñëpp ci loxoom sëñ Abdou moom leen sëñ Omar tegoon, maanaam mu leen doon yar, jàngal leen, xamal leen. Moo tax waykat ba wax loolu. Kon loolu yaakaar naa loolu doy na sekk. Waaye daal sëñ Abdoulaye daal luñ ci wax ci kanamu Sëriñ Modou moom seen moom xam naa moom moo ñu koy gën a xam. Luñ ci wax rek waxuñu xaaj ba. Waaye gannaaw bu ma waxee lii rek, nañ bàyyi xel ne sëñ Abdou ñi gënoon a gëm sëñ Tuubaa ci kaw suuf bokk na ci. Waxuma nag gëm yii nga xam ne moo xew Seera Faal fa mu yeggoon, nga xam ne boo tuddee sëñ Tuubaa moom du fi nekk. Sëñ Abdoulaye bu toogee boo nee sëñ, boo tuddee turu sëñ Tuubaa danaan nañ ko jàpp. Buñ la jàppee mu jël aw yatam daane indil leen ma ko, ñu indil ko mu dóor sa wax tànk bi fii lay dóor moom sëñ Abdou daane koo kee nga tudd nekkul morom, kenn du ko tudd. Moo tax ñu ne urifta bi taqwallaahi, li nga xam ne mooy ragal Yàlla, ku ko am yegg ci Yàlla, ku ko amul doo yegg. Te taqwallaahi nit ki foofeele fo maanaam nit ki bu fekkee kuréel boobu maanaam dafa jóge day dugg ci wax saabixuuna saabixuuna ulaaka muqarrabuun. Moo tax foofee nag moom ngay xam dëgg-dëgg kan mooy Sëñ Abdou, kan mooy Sëñ Abdou. Moom ko laajoon dama lay wax ne maalu nasarullahi min xalqi, boo bëggee yëg Yàlla dëgg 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 neel jàkk sëñ Abdou. Bu fekkee da ngaa bëgg a yegg sëñ Moon Moustapha donc da nga koo nam, damal xool sëñ Abdou. Bu fekkee da ngaa bëgg a yegg sëñ Amar, damal xool sëñ Abdou. Bu fekkee da ngaa bëgg a yegg sëñ Tuubaa, damal xool sëñ Abdou. Xool gis lamb rek. Moo tax urifta bi taqwallaahi wal ilmi sarmadan. Waaye nag mbokk yi, amul kenn koo xam ne mën naa yegg ci Yàlla ni ko Yonent bi bëggee te teguwoo sa tànk waa ci sunna. Ndax innama tariixul xawmi kamaalul mutaabaa li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maam nitu Yàlla yu njëkkee mooy xawmun bi asliatin axdaahum xaaru hatta alaw bil masaya wal karamaati. Ñoom ñooñee boo gisee Sëñ Tuubaa wax ñooñee kamaalul mutaabaa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp ko yombul, man nga cee bëgg nag di ko topp, waaye topp ko kam ni mu ko bëggee mooy kamaalul mutaaba. Kii ñuy màggal nag ci ñooñu ñoom la bokkoon. Moo tax waykat ba ne ko bi sunnati xayril xalqi fi sirri wal jahri, maanaam yow sa tànk, yow sëñ Abdou da nga koo teg fi Yonent bi tegoon tànkam. Daa cay teg ne bazalta juhudal ilma yaa Cheikh Abdallah, yow maanaam xam-xam lam jaraloon sëñ bu mag ba, jaral ko ay doomam, Jaral ko ay seexam. Yow loolee xam-xam moom la la jaral. Da ngaa toji daara, jàngal ñëpp bañ am xam-xam, waaye moo ci seebu daa gisoon ne xam-xam lu muy baax baax da nga koy boole jës bu maanaam xëcc nit ki jëme ko ci Yàlla, kam baayam nam defoon Cheikh Omar tama jësbul muridi li rabbil arsi xaaliqihi naaral maridi wa asal xawl xasaara. Sëñ Abdou nag formation boobee nag mu for maanaam mu jàng ko ci maanaam ci waajuram. Bu ma saa ñëw ci moom da lay jàngal xam-xam ba nga xam, mu ñojj maanaam mu xëcc la wàcc Yàlla. Bu la xëccee ci Yàlla nag ñoddi la ci yoonu sawara. Foo jaxasoo baat nit, foo jaxasoo nit ñi rek ñu xam ne yow mii nit Yàlla maanaam moo la yar. Fa may tëjee nag mooy na warta xuloobal xaw mi nag dëkk bii ñu nekk moo ñu koy seedeel, ndax na warta xuloobal xaw mi yaa kaasifa durri mooy mbooleem ku yëg sëñ Omar. Dëkk bii da nga fi gis sët sëñ Omar yoo xam ne dañuy jeex takk ci gëm sëñ Omar. Ñii sëñ Omar xëcc leen ci rabbaaniya, nga xam ne ñooñu ci Yàlla moom la ñu dox. Ñee sëñ Omar xëcc leen ci ubudiyatu, ñee sëñ Omar xëcc leen ci uluhiyatu, ñee sëñ Omar xëcc leen ci xidma. Waaye nag ñoom ñëpp nag seen école mooy sëñ Abdoulaye. Mbooleem loo xam ne nit xamee na ko ci sëñ Omar yi, maanaam daal koy yëg, ambassadeur ba mooy kii nga xam ne moom la sëñ Omar daal ci dëkk bi, maanaam muy liggéeyal sëñ Omar ci dëkk bi, di ko defaral la sëñ Omar doon defar, di ko ñoddi lam doon ñoddi, di ko taaral lam doon taaral. Foofu laay tëjee loolu nag ba xam saa baay bi daa yegg si, dama koy wax bayit ba: jamaxta biha mimma nawaa mu assisun bi xayrin wa iqdaamin li diinin ala nasri. Samaam te la nekkoon Cheikh Omar borom dëkk bi nag moom nee na daa fas yéene copier Serigne Omar ca lam nekkoon. Nee na moom rëyul kenn. Sa yëpp nee na rëyuma kenn, bëgguma kenn, soppuma kenn, sëñ Omar dong laa sopp. Fu ngeen ma gis may liggéey ak ku ma mën a liggéeyal ak lu ma ko mën a jox, jàpp leen ne sëñ Omar moom lay wër. Fu ngeen ma gis ma toog fa, sëñ Omar moo tax maa fay toog. Bu may dox, sëñ Omar laay roy. Bu may toog, sëñ Omar dong laay roy. Te am na loo xam ne nag ñoo ko te leeral de. Wa ustal munaa fii ma sëñ Maali mi dégg na rab de. Wa ustal munaa fii ma turimu biha wa ma yarumu biha raaji xadiman sabal faqr. Ba ngeen may jox micro bi, ba ngeen may jox kàddu gi na ma waxal, yëguma ko woon sax. Waaye nitu Yàlla yi seen lépp dañ ko fee bàyyi. Kon daal ñëw nga dëkk boo xam ne dëkku nitu Yàlla la. Te wallaahi xasim la sëñ Tuubaa waxoon te man mi waa ca Masaalikul Jinaan déggaan naa ko tey de. Sëñ Tuubaa moo ne lakin ma maxrifatul wali asabu min maxrifatil ali. Dëkk bi mën ngaa nekk Sénégal, nekk waa ci réew mi, faaw Yàlla moo lay tax a indi la fi. Ndax fi mu nekkee Yàlla dafaa def ay mbóot yoo xam ne Yàlla nee na mbiram du ko jaay, du ko lambal, maa mbiram du ko lambal, du ko maye, da koy jaay te kim koy jaay da koy jaayante. Tamaam loolu firi mu gàtt laa koy def après ma joxe micro bi. Ndax booy jërëm Serigne Omar Diop moom a sëñ Daaru Assane Ndiaye ba ñu dajee ci kanamu sëñ Touba, sëñ Touba doon leen waxtaan ak ci mbootam yooyee. Ndax sëñ Daaru Assane ak sëñ Omar bu misaana toog ak sëñ Touba, ñoom ñaar am nañ seenu may bopp. Dama laa bëgg a leeralal sëñ Omar Diop. Sëñ Touba ne ko: Omar Diop, ndax xam nga lañ moo tax sa sant wii di Diop suñu borom lum ta namm ci nguurug Yàlla ga? Way juram na ko bëggoon naa koo xam. Mu ne ko de lépp lu ab jaam bëgg a sàkku ci Yàlla da koy jaare ci jub, suñ borom jox ko ko mooy jiim nga. Daaru Asan Njaay mu ne ko: Mbàkke, ndax xam nga lan moo tax suñ borom sa sant wii di Njaay mu tudd ko Njaay, li muy firi ci nguuru suñ borom ko? Sëñ Daaru ne ko bëggoon naa koo xam de. Mu ne ko suñ borom lépp lu ab jaam bëgg ci moom da koy jaayante ak moom, suñ borom jaay ko ko. Moo tax nag sëñ Omar lépp lu am ci Yàlla da koo jaayanteeg boromam. Moo tax sëñ Abdou mi lépp lu am ci Yàlla da koo jaayanteeg boromam. Moo tax njaboot sëñ Omar gépp ngi toog. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس.